Li ci penc mi, askan wi ak télévision Futurs Médias, ñi ngi leen di nuyu, fas yéene dikk ak yéen ci xibaar yi aju ci marax gi. Ma di ci àndu ak Cheikh Tidiane Diawo. Diawo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Baye Ngagne Ndiaye.
Xibaar yi ñu xëy ndool, mbokk yi, jàpp leen ko, Diawo Cheikh Tidiane moom moo ñu koy yaatalal. Benn ponk la nag mooy li ci gën a fës, kii di Macky Sall leer na léegi nekk na ñeenteelu président bu Sénégal, wuutu Abdoulaye Wade mi fi wuutu woon Abdou Diouf, kooku wuutu woon fi Léopold Sédar Senghor. Macky Sall di juróom-ñetteelu nit bi ñu loué, mën nañ ko wax fële di présidence de la République. Tey jii la waat ci kanam juróomi sage yi ca Conseil constitutionnel fii ci Méridien la ko amale, na ko Abdoulaye Wade defe woon ci stade Léopold Sédar Senghor. Gannaaw bi nag la wutali ci palais de la République, fekk fa Abdoulaye Wade mu jox ko lenge yi. Loolu mooy li gën a fës, mbokk yi, ci xibaar yi li ci penc mi tey ak télévision Futurs Médias. Dinañ ci boole tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diaw moo ci dellu si dikk ak ñun nestut, incha Allah ñu dikk ak yéen ci yaatal gi. Xibaar yi ñu xëyandool, mbokk yi, ni ñu leen ko waxee, Diawo Cheikh Tidiane lañ ci àndal. Cheikh Tidiane, bisimilah.
Bisimilah Baye Ngagne, comme ni nga ko waxee, ñu koy tàmbale ak Macky Sall. Moom nag tabb nañ ko tey jii ci boppu Sénégal, ci présidence de la République. Passation de pouvoir bi nag amoon tey jii ci suba fële ca palais de la République. Waaye laata loolu, moom Macky Sall ma nga woon fële ca hôtel King Fahd Palace ci teewaayu chef d'État yu bare yu bàyyeekoo fii ci Afrique ak tamit ministre des Affaires étrangères bu France Alain Juppé ak délégation bu Maison Blanche. Moom Macky Sall doon waat ci kanamu cinq sages yooyu, muy prestation de serment boo xamee ni ci kanam Conseil constitutionnel la ko def. Conseil constitutionnel, président di Cheikh Tidiane Diakhaté yëkkati fa ay kaddu di ñaawlu lu muy tubbee ay attaques yoo xamee ni nee na daal teg nañ ko seen ndoddu te mérito wuñ ko, ndaxte ñoom seen liggéey ci responsabilité lañ ko teg, responsabilité, pas-pas ak ñàkk parparloo. Moom Cheikh Tidiane Diakhaté dañ koy déglu, kàddoom yi nag ki ñu ko tekkil di Daniel Diouf.
Ndam li ndamu démocratie la, ndamu askanu Sénégal. Umpalewul leen ni ñu bëri da waxoon nañ fi ne Sénégal day tàkk, waaye dara mujj ci am, ndax sénégalais yi wone nañ ne askan wu màgg lañu. Conseil constitutionnel nag mooy kuréel gi war a àtte teg ko ci yoon. Lépp lu ñu yelloo woon def nañu ko ci dal, ci ñàkk parparloo, donte wax ju ñaaw ju ne jël nañ ko teg ko suñu der.
Insultes, menaces et invectives.
Voilà, kooku ngeen doon dégg di Cheikh Tidiane Diakhaté, di président Conseil constitutionnel. Cheikh Tidiane Gadio di njiitu MPCL, luy jot jot na, moom ñaawlu kàddu yooyu bawoo ci Cheikh Tidiane Diakhaté, président Conseil constitutionnel, ni kàddu yooyu daal fa ñu ko amalee du woon place am. Moom Cheikh Tidiane Gadio dañu koy déglu ci micro Fatou Kiné Dem ak Adama Gueye.
Sant Yàlla di ko di féliciter président Macky Sall ci ndam bi mu am, bi nga xam ne ndamu peuple sénégalais bi la, ndamu citoyen sénégalais yi. Di cérémonie bi am na solo lool, daw na yaram lool, mais li ñu ci xaw a naqari, xaw ñu ci jaaxal, mooy juge Cheikh Tidiane Diakhaté ni mu comporté woo tey. Tey du woon discours ñëw di ŋàññi ñenn ñi di xuloo, discours jubóole askan bi la woon, discours réconciliation nationale. Loolu lañ doon xaar. Ku am juge bu mel na Kéba Mbaye, xam valeur juge yooyu, boo ñëwee juge bu mel nii ñëw di attaquer nit ñi, nga xam ne fekk tegu ko fenn, te li muy wax du dëgg, ça ne correspond pas à la vérité. Dëgg bi mooy li ñu def fii, coup de force bi ñu doon tenté, coup d'état constitutionnel bi ñu def, bëggoon ci teg coup d'état électoral, ça n'a pas marché. Peuple sénégalais moo ko defeer ba pare réussir deux choses: changer régime bi ba pare maintenir la paix, jàmm ji am Sénégal. Donc boo ñëwee fii da ngay féliciter peuple sénégalais te nga noppi, mais ñëw di attaquer nit ñi, di attaquer leaders yi, wekku ko fenn, tegu ko fenn, te bëggoon na yàq cérémonie, du ko mën a yàq. Tey jouru kontaan la, jouru ndam la, te jouru fàttaliku juge yu mag yu mel na Kéba Mbaye la.
Voilà, kooku ngeen doon déglu di Cheikh Tidiane Gadio, nekk président mouvement Luy Jot Jot Na. Foofu ca King Fahd Palace tamit ay yeneen autorité teewoon nañu fa ci prestation de serment yooyu, ku ci mel ni Idrissa Seck, njiitu réew mi, ak i tamit Jean Paul Dias. Ñoom ñëpp dañ leen di teewlu.
D'abord sant Yàlla, tàllal ko suñu loxo pour mu defal ñu jàmm ci réew mi, gërëm population Sénégal bi nga xam ni ñoo fal njiit lu bees li, te ñaax ko ci mu góorgóorlu bu baax ci soxla askan wi. Loolu rek war a nekk itteem.
Tey jii kontaan nañ trop ba ñu ñëwee fekk si président Macky Sall waat won réew mi ne taxaw na yor charte fondamentale bi, te du boobu pare mu taxaw war ànd ak sénégalais yëpp liggéey pour jëmale réew mi kanam. Denrée de première nécessité mu wàññi ko, defar la bonne gouvernance, réew mi li fi yàqu woon yëpp ñu def rétablir ko, rétablir les fondamentaux.
Gën am solo tey jii, li may wax sénégalais yi rek moo di ne ñëpp booloo comme ñoom ñoo ko fal, may ko temps, bàyyi ko mu liggéey, parce que du défi bu facile bu mu mën a relever, du défi bu facile bu mu mën a relever, et que xam naa ni sénégalais yi buñ ko jàppalee, incha Allah dina ko mën a relever.
Dañuy ñaan Yàlla mu yokkal nu si lan la ñuy yokkal doole bi mu nu joxoon ba nu mën def élection yi ni mu anto, ñëpp kontaan si nanu jox doole jooju. Puis lii nga xam ni moo nekk suñu kanam te moo gën yaatu foog li nga xam ni moom la ñu passé. Loolu la ñuy ñaan Yàlla rek, xam tam ni yaakaaru Sénégalais yi si Macky Sall yaatu na. Ñaan Yàlla rek mu jox na kàttan ba yaakaar boobu bañ tas.
Président bu bees, dama koy ndokkeel, gërëm ko ci li nga xamee ne que taxaw na ko taxawaay bu mat sëkk, def liggéey bu mag. Di remercier aussi tout le peuple sénégalais, parce que ñoom nag ñoo moom ndam li. Ensuite les leaders, ñun ñii nga xam dañ ci taxawoon ngir peuple sénégalais am ndam, ñun dañu kontaan tey. Li xew fii tey bés bu mag la. Kontaan nañu fekkee ko, kontaan nañu participer ci, te yaakaar nañu Sénégal bu bees mooy am.
En tout cas défi yi du jafe-jafe sax, parce que li may jëkk a wax moom du jafewul def, mooy ñu téye gouvernement bi ci 25 ministre ak juróom. Je pense que loolu lu mun a nekk la te dañ ko war a def, ndax boo commencé, boo waxee dara te loolu amul, du baax. Ñaareel bi, dund gi war nañ ko wàññi. Am na mënuñu def lépp léegi ci tàng-tàng bi. Bu ma ne mënuñu, Macky Sall lay wax ak ñi koy war a jàppale. Je pense que fii ba 2 weer, lu mel ni ceeb bi wala diwlin bi wala gaz gi wala suukar gi, kenn benn ci ñaar ñi, ñaar ci groupe boobu war nañu wàññi, war nañ leen wàññi. Bu loolu passé, je pense que am na défi boo xam ne aussi mu ngi suñu kanam, mooy inondation yi. Kooku il faut ñu wax ak nit ñi. Am na lu mun a nekk, am na lu munul nekk itam, n'est-ce pas? Mais léegi léegi bu kenn ne Macky Sall fal nañ ko, mu ngi ni taw na, ñu ngi ci mbënd mi, kooku mënul nekk.
Voilà, kooku di Jean-Paul Dias, moom moo ko diggee woon, def na ko. Muy Youssou Ndour, njiitu Fekke Ma Ci Boole. Moom Youssou Ndour nag, moom moo diggoon concert su Macky Sall gagné askanu Sédhiou. Loolu def na ko démb ci ngoon. Président Fekke Ma Ci Boole nag nar ko defaat tey jii ci guddi fële ca place de l'Obélisque lay doon.
Képp ko bëgg Youssou Ndour, yuxul ci kaw ñu dégg la waay.
Ñu fexe ba jàmm del si Casamance.
Albolo kosi, albolo kosi, albolo kosi, akosi kosi.
Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin waay.
Leneen ci wàllu actualité, ajok la xew fële ca Mali, CEDEAO bi nga xamee ni tey jii ñi ngi doon daje fii ci Ndakaaru ginnaaw bi prestation de serment bi jeexee, ñoom nag dañoo jël ndogal embargo Mali, maanaam ber ko ci wàllu diplomatie ak ci wàllu koom-koom. Organisation sous-régionale boobu nag ne tant que ordre constitutionnel, maanaam delloowuñ fa démocratie ci réew ma, loolu duñu ci jóg. Dañuy déglu Fatou Kiné Deme ma ñu fa teewaloon na.
Ni Way fipp yi fare ci Touareg ñu ngi gën di nangu yenn ci gox ya. Gannaaw Kidal ak Gao, way fipp yi daal dinañuy teg loxo ni ki dibeer ji benn camp militaire nekk ca Tessalit, féete ca bëj gànnaaru Mali. Teg nañu loxo tamit diwaan bi ñu naan Tombouctou, mu doon loo xamante ni mi ngi gën di jaaxal waa CEDEAO. Ndaje mi ñu amal tey nag mi ngi yemook bis bi nga xamante ni njiitu réewum Sénégal bu bees bi di Macky Sall doon na waat ni mu fas yéene yore réew mi. Waa CEDEAO nag doon xalaat ci liggéey bi nga xamante ni ndaw la ñu yabaloon ca Mali def na ko. Ñuy fàttali nag ni amaloon nañu ñaari ndaje ca Abidjan, muy 23 ci weeru mars ak 29 ci weeru mars ba tey. Ki nga xamante ne nag moom moo yoroon kàddu waa CEDEAO di xamle ni am na ay matuwaay yu bari yu ñu jël. Tey jii nag li ñu fas yéene taxawee rek moom mooy ñu fexe ba samp ca Mali ab ordre constitutionnel, waaye yeesalaat institution yi nga xamante ni ñoom ñoo aju ci wàllu démocratie. Ci noonu it ñi ngi sàkku ci mouvement bi di rébellion bi ñu daal di deltu ginnaaw te bàyyi xeex bi ñuy xeex. Ci loolu it fas yéene nañu amal ab ndaje moo xamante ni dina boole chef d'état-major yi ca Mali lay doon, waaye tamit dinañ fexe ba samp ab nguur goo xamante ni nguur gu jaar yoon lay doon, te nguur googee nag ñu naan gouvernement légitime bu ñëwee li ñu koy sàkku ci moom rek moom mooy mu lal ab waxtaan. Kilifay CEDEAO yi xalaat nañu tamit lu jëm ci Guinée Bissau. Alpha Condé moom moo nar a doon ndaw li waa CEDEAO di yabal.
Fatou Kiné Deme, jërëjëf. Baye Ngagne Ndiaye, lii moo fi gënoon a fës ci xibaar ci wàllu actualité.
Diaw Cheikh Tidiane, jërëjëf. Mbokk yi, noonu la ñuy wéyee ak yéen ci li ci penc mi ak Télévision Futurs Médias. Wax nañ leen ko, li ci gën a fës benn ponk dong la, muy Macky Sall mi nekk ñeenteelu njiitu réew ci Sénégal. Conseil constitutionnel dëggal ko, saxal ko, wéral ko, mu dem jël lenge yi ca palais de la République ci loxoy Abdoulaye Wade ma mu fa wuutu. Moom Macky Sall noonu la ko amale ci Méridien, waat na fa, wëlbatiku jël loxoom nangu lenge yi ci Abdoulaye Wade. Dañ ci ànd ak Chérif Dia ak Mbissane Ndoye.
Bi 10 waxtu tegee 15 minute ci la njiitu réew bi nu tabbu daal di egsi ci hôtel King Fahd Palace. Ay similu yu néew ci la yeneen njiitu réew yu nekk ci Afrique daal di ñoom it egsi, wàcc ci bus bi. Ay ambassadeur, ay kilifa ci nguur gi, ba ci njabootu Macky Sall tamit daal di ñëw ci béréb bi nga xamante ni fii la Macky Sall war a waatee. Comme ni ko yoon laajee nag, président conseil constitutionnel daal di yëkkati kàddu. Bi nu paree ci la Macky Sall daal di géñ.
Devant Dieu et devant la nation sénégalaise, je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal.
Kon mbir mi mat na. Ginnaaw si tey di altina 2 fan ci weeru avril, Macky Sall mooy nekk ñeenteelu njiitu réew bu Sénégal. Moom nag bi nu paree, ñii di armée bi daal dinañ koy sargal. Ñu jóge fa, mu daal di war otom wutali palais de la République, fa mu war a daje ak Abdoulaye Wade ngir ñu weccoo lenge yi. Ci yoon bi yépp nag, Macky Sall nit ñi daal di génn di ko tàccu, moom it mu leen di sargal, li di firndeel yaakaar gi sénégalais yi am ci moom. Ñu ni gën a jege palais, mbooloo mi di gën a bari. Bu ñu egsee ci boulevard de la République, ñii di escadron motorisé bu gendarmerie daal di jox ñoom it lenge yi ñii di escadron monté di gendarme yi war fas yi. Ñooñu ñoo ubbil buntu palais Macky Sall. Comme ni ngeen ko gisee ci drapeau bu ndaw bi di upp ci kaw palais bi, turu Macky Sall sax lañ ci teg, muy wane ni moom léegi moom mooy nekk ci palais de la République bi.
Mbokk yi, loolu ma nga xewe woon ca présidence de la République, ca palais ba. Foofu la ñuy des ba tey, ndax ci joxlantey lenge yi ci teewaayu askan wu bari lañ ko amalee. Ñi fare ak Abdoulaye Wade fës nañ fa lool, ñi ca des fare itam ak Macky Sall. Nag noonu ñu bari ci askan wi ñoom itam teewoon fa ci joxlantey lenge yi foofa ca buntu palais ba. Ibrahima Kane ak Ibou Cissé nekkoon nañu fa.
Ca buntu palais de la République tey jii ci suba si, foo sànni mbàttu mu takk, nit ña bëri woon nañu lool. Bokk na ci ña fa teewoon ay militant wu APR ñëw nag ngir dalal njiitu réew mu bees mi. Ca beneen wàll ga, ay militant yu PDS taxaw ngir gunge nag maître Abdoulaye Wade bu génnee ca palais ba. Buntu palais ba nag la fa xew, dangay yaakaar ne sax ci campagne électorale la ñu nekk ba léegi.
Ay pancarte wala sax ay banderole ñu def ci nataalu ñaari mbër yi nga xam ne ñoo doon jongante ci deuxième tour bi. Ñaari camp yi di tooñante, wante amul benn jaamaarloo. Bi benn waxtu tegalee ay simili ci la cortège yu Macky Sall yegsi ci palais de la République. Mbégte bi kenn mënu koo nettali. Njiitu réew mi di Macky Sall kon yegsi palais de la République. Foofee nag maître Abdoulaye Wade mu ngi ko doon xaar ngir dalal ko. Gannaaw bi acte 1 bi weesoo, maanaam prestation de serment bi, acte 2 bi la ñuy jublu, muy passation pouvoir bi ci diggante Macky Sall ak maître Abdoulaye Wade. Benn waxtu biñ ko amee ci biir, Macky Sall dal di génnaat ànd ak njiitu réew mewoon di maître Abdoulaye Wade ngir gunge ko ba ci buntu palais bi. Gannaaw bi mu defee nag 12 at ci boppu Sénégal, tey jii maître Abdoulaye Wade jóge na palais de la République, ay ndaw taxaw doon ko yuuxoo. Macky Sall moom dal na ba pare ci biir palais de la République. Fi mu toll moom mooy njiitu kullu sénégalais.
Mi ngi noonu Ibrahima Kane, nu ñu amale nag bis bi tey, kaaraange gi jëloon nañu matuwaay yu ci waroon yépp. Buñ ko nemmikoo ca Méridien Président foofa ba ca palais de la République, takk der yi taxawoon nañu fa. Waaye itam lu ko jiitu, préfet bu Ndakaaru jëloon na dogalu benn oto bañ a taxaw ci dig-digal yu bari ci dëkk bi. Loolee askan wi jëfe nañu ko. Fat Bintou Konté am na nemmeeku bu mu ci def, ànd ko ak Madani Marega.
Ngir assurer sécurité ki nga xam ne moom mooy quatrième président de la République du Sénégal ci hôtel King Fahd Palace ba ca palais de la République, ñu jaaree ko fi nga xam ne moom mooy Grand Théâtre, sécurité ba takku woon na loolu. Moom préfet Ndakaaru génne na benn communiqué, xam ne moom nee na bu sañoon axe yooyu nga xam ne foofu la président Macky Sall war a jaar, kenn du fa stationné. Force de l'ordre yi nag taxawaloon arrêté boobu nga xam ne Ibrahima Sakho moo ko génnee woon, ba tax ni ci axe yooyu yëpp dañ faa taxawoon di régler circulation bi. Mu di décision boo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo yor oto yi nag respecté nañ ko loolu. Xam naa rëyaayu bis bi moo ko waral. Ba tax ni ki nga xam ni moom mooy le président Macky Sall nag jaar na ci artère yooyu tey ci suba ba mu jugee ci Méridien Président te amul benn jafe-jafe. Mu di discipline boo xam ne Sénégal yi bëri ne nañu bu ñu sañoon mu nekk loo xam ne dafay am bés bu ne.
Ñaari xew-xew yi ñu nemmeeku tey, benn bi nag di prestation de serment, ba ca des nekk passation de service bi amee fële ca Méridien, ba ca des ca palais de la République. Loolu bokk na ci mandarga yi ñuy ràññee démocratie ak république. Assane Dioma Ndiaye moom jàngat na ñaari xew-xew yooyu, teg itam di xam ne ni altine tey ji naam la ñuy jox lenge yi Macky Sall, waaye loolu tekkiwul ni dafa bu ko neexee mu des ca palais ba, bu ko neexee itam mu nekk feneen. Wax na itam lu jëm ci maanaam gafak réew mi ci tolluwaay bi niñ ko jébalee Macky Sall. Assane Dioma Ndiaye dañ koy déglu ak Fatimata Ba ak Diafara Ba.
Prestation de serment, passation de service, ñaari xew-xew yu fës ci 2 fan ci weeru avril bi fii ci Sénégal. Loole tax ba ñu dellu ci lu ëmb ñaari baat yile.
Prêter serment boobu dafa am solo, du rek cérémonie boo xam ne day am xumbaay, nit ñi nekk fa di fecc wala di tàccu. Noonu dafa war a ne loolu ñu yan boobu ñu ko sas dina ko def ci kaw ni ko constitution bi waxe ak surtout nag ni ko sénégalais yi joxe seen confiance. Léegi nag su demee ba def prestation de serment boobu ba léegi doyul, ndax amoon na gat ku fi nekk. Kooka nag il faut mu dem ca kooka, kooka soog ko jébbal lenge yi. Loolu mooy passation de pouvoir. Day toog ak kooku, kooku won ko dossier yi mu doon liggéey, na mu jote woon pouvoir bi, mu daal di ko joxe noonu.
Président bu bees bi ndax am na sañ-sañu bañ a sàmm kàddoom ginnaaw bi mu waatee ci kanamu Conseil constitutionnel?
Tant que mu ngi président, day war a fàttaliku ne moom prêté woon na serment. Loolu dafay tax nag bu demee ba jalgati serment boobu, mun nañ ko topp ci yoon sax. Di nga dégg ñu naan parjure, di nga dégg ñu naan haute trahison.
Ay saytukat ci langue politique gis nañ ni jamono ji keesu nguur gi daanaka amatul koppar. Su loolu amee, ndax Macky Sall am na sañ-sañ yóbbu Abdoulaye Wade ci yoon?
Caisse noire moom la ñuy tuddee fonds politique. Loolu moom dañu jàpp ne kenn mënu ko saytu. Président bi ñu ko jagleel nu ko neex la koy utiliser. Mais nag bu weesoo loolu, li nga xam ne budget de la présidence la ak yeneen yi nga xam ne dafay relever li ñuy wax de la comptabilité publique, yooyu nag moom il faut mu wone lu mu ci jot a dépenser, ci yan anam la ko dépensé.
Macky Sall nag tey jii la jot lenge yi, waaye am na sañ-sañu bañ a dëkk ca palais ba.
Fii dañuy jàpp ne buñ la nommé rek da nga war a bàyyi sa kër dem dëkki présidence de la République. En réalité palais mooy sa bureau, foofa ngay liggéeyee.
Macky Sall di door ci tey ji mandaaw 5 at ci li ci gën a néew, mu nar a am sas bu takku lu ci mel na seeraayu dund gi.
Li taxaw tem fi mu nekk nii nag te dox ci diggante Macky Sall mi amee nguur gi tey ak kujje politique gi koy déglu mooy wàllu élection législative yi ñu dégmal. Élection législative yooyu nga xam ne dégmal nañu ko nag, ndax daf koy randal, da koy toxal, day tas Assemblée nationale. Fi mu nekk nii ku jégi ñi ngi ko ci may nopp moom Macky Sall. Ci foofu la ñu toll, dañ ci ànd ak Adia Talla ak Yaya Diallo ci ay leeral.
Macky Sall di njiitu réew bu bees bi toogagul sax coow li ne kur ci wàllu wote député yi ak sàmmonteel ak calendrier wote yi. Am ñu xalaat ne tas assemblée bi moo gën ngir mën a yombal liggéey ñi fi falu léegi.
Amatuñu temps bu ñu war a perdre. Je pense que dissolution assemblée bi moo war pour permettre au nouveau président automatiquement de passer à la tâche quoi.
Néeg boobu dafa war a représentatif ci li ñun citoyens yi li ñuy xalaatee, te élection présidentielle yi ni mu demee tax na PDS amatul benn doole Assemblée nationale.
Am ñi jaaxle ni ñu fi nekkoon soppeekoo, di laaj rek ñu respecté calendrier yi fekk ñoo ko dooroon. Xalaat nañ ne tuxul élection yi rek moo gën.
Parce que dañ ko defaloon majorité, coalition moo ko yóbbu def ko majorité mu mën a gouverner comme ni muy gouverner. Kon tam Macky nañ ko defal loolu. C'est kon ñoom dañ doon respecté calendrier bi ñu fi nekkee, c'est kon respecté woon nañ ko, kon ñoom duñ dem élection, mais respecté wuñ calendrier bi. Mais nag Macky moom mooy président de la République, moom le peuple lu élire, kon boog nañ ko dooleel, ñu may ko doole.
Une semaine moo si des pour ñu déposer les listes. Une semaine benn parti parewul. Alors loolu day indi cafouillage si biir, te lépp lu jëm si askan bi dafa war a leer. Loolu moo tax on préfère de reculer la date. Affaire bi affaire consensus la, ah benn parti rek mënul décider si date républicaine. Il faut que consensus am si pour ñu waxtaan seen biir.
Macky Sall toog na ci bopp réew mi, ñuy séentu wote législative yi. Xiro bi ci diggante kuje politique yi ak ñi nekk ci nguur gi, suñu moytuwul nar na indi réero ci bés bu ñu nar a jàpp ngir amal wote législative yi.
Cheikh Tidiane dem dellu si lay doon, kon nga dellu si ak ñun ci wàllu tàggat yaram, xibaar yi ci aju.
Tàggat yaram bàyyi ngeen ñu koy tàmbale ak football ak juróom-ñeenteelu bés bi ci wàllu Ligue 1 sénégalaise. Jambar ak Casa Sport di wéy di nekk leader ci boppu poule A ak B. Jambar moom ci poule A dafa daan US Gorée 1-0. Casa Sport ci poule B bi nag ñoom dañoo ñëw démb fii ci Ndakaaru jële fi match nul 0-0 ci seen diggante ak AS Douane. Beneen résultat ci Ligue 1 bi di Wakam champion en titre defati match nul ci digganteem ak équipe bu Compagnie sucrière, ku nekk dugal benn ball bi nag di juróom-benneelu match nul bu Wakam ci juróom-ñeenti journée, muy résultat boo xamee ni métti woon supporter Wakam yi lool ba ñu andi woon fay jafe-jafe ci seen diggante ak seen équipe, ndaxte ñoom daal bëggatuñu entraîneur ba. Entraîneur bi moom di naqarlu match bi, gis ni mënoon gagné Compagnie sucrière. Abdou Salam Lam dañ koy teewlu ci micro Sayer Ansa Diop ak Ablaye Diallo.
Sant Yàlla ci en tout cas biñ ko jeexalee quoi ci jàmm. Effectivement match bi tey match 3 points la woon, amoon nañ ci yaakaar. Bon, xale itam football nañ ko, bon Yàlla itam joxoon nañu ko, mais dañ ko raté. Donc je pense maa ngi xalaat penalty bi nu raté. Bon, d'habitude également bu nu daawee dugal but kenn du nu jot, mais tey CSS quand même jot nañu. Mais li ma ci bëgg wax rek mooy que xale yi en tout cas dama leen di gën a encourager pour ñu gën a liggéey, parce que tey joxe nañu lépp lu ñu bëggoon et puis bëggoon nañu victoire bi, ñëpp gis nañ ko. Football nañu, match bi neex na, am nañu ay occasion, am na bu dugg, am na yu duggul, mais je pense que football moo demee noonu.
Dañuy wax ci wàllu basket ak ñeenteelu bés bi ci wàllu play-off ci góor ñi. AS Douane am ndam ci digganteem ak Saint-Louis Basket Club. AS Douane am 60, Saint-Louis Basket Club am 55 poñ. Douane nag relancé wu bu baax ngir qualifié ci demi-finalu play-off yooyu. Équipe visiteuse bi di Louis Basket Club ñoom fi mu nekk nii ñi ngi ci pression. Dañuy déglu ñaari entraîneurs yi di Abdoul Aziz Ba bu AS Douane ak Babacar Ndoye bu Saint-Louis Basket Club ci micro Aziz Ndiaye, image yi di Moussa Sow.
Li nu manqué mooy amul réussite. D'abord première quart-temps bi raté nañu 16 tirs, deuxième quart-temps bi nu raté 18 tirs par précipitation à une passe booy sànni bal bi. Loolu moo indi écart bi ñu doon dàq nii. Mais gis nga fin bi leen delloosee, bu ñu tegee suñu jeu dañu dellu siwaat si kaw Douane. Te waxoon naa leen Douane équipe bu mag la, il faut que ñu xam ne ñuy jouer ak ñoom pour mën si génn. Léegi il faut que ñu xool erreur yi ñu def fii, bu ñu demee réparer que pour mën gagner yeneen match yi di ñëw pour mën dem demi-finale.
Match bu ñu préparé la comme nu ñu am habitude de préparer match yi pa weesu yëpp. Li ñu doon ut daal am nañ ko. Léegi dinañu permettre pour la suite ñu mën a jege équipe yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci boppu tableau bi. Et dinañu permettre aussi ñu mën a liggéey encore un peu beaucoup plus sereinement. Objectif bi mooy continuer à bien jouer.
Kooku ngeen doon déglu di Adramé Seck, coach Saint-Louis Basket Club. Ki waxoon avant moom di Babacar Ndoye di coach bu Douane. Fële ca Europe nag la ñuy jeexale ak quart de finale retour Ligue européenne des champions. Match bu mag bi nag ñu koy xaar ci diggante Barcelone ak Milan AC, ëllëg lay doon ca Nou Camp. Match aller bi nag ñaari équipe yi defoon 0-0. Beneen affiche bi nag di daw ci diggante Marseille ak Bayern de Munich. Marseille di fekki Bayern de Munich bi nga xamee ni aller moom moo ñëwoon Vélodrome daan fa 2-0. Bay ngañ li moo fi gënoon fës ci xibaar ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw. Mbokk yi, foofu la ñuy yem ak yéen xibaar yi tàggat yaram yooyu mu ñu yaatalal. Moom mooy ndar kepp xibaar yi li ci penc mi ak Télévision Futurs Médias. Benn ponk la woon fàttali gi mun la ñàkk muy Macky Sall nekk na ñeenteelu président de la République wutu Abdoulaye Wade. Juróomi sage yi ñoo ko dëggal ci kanam ba mu waatee ci seen kanam moom Macky Sall. Gannaaw bi tam dem na ca palais de la République fekk fa Abdoulaye Wade mu jébbal ko lenge yi. Fii la ñu yem askan wi ak yéen di leen jox daje bu ci Yàlla àndee ci 20h l'incontournable ak Khalifa Diakhaté lay doon incha allah. Jërë ngeen jëf.